Fu mu dugg ñu xam ne ma dugg naa fa. Loolu Yàlla moo ko def si nit, kenn mënu si dara.
Dëgg la.
Voilà, li ma def moom ci li nga wax ni mett na la, mais am na jëf yu ñaaw yoo xam ne ngoone nit mënu ko fàtte. Ñëw fekk la sa njaboot, toroxal la, jël la yóbbu la. Ñii da ngaa def maanaam loo xam ne waroo ko wax chef d'État. Yoon wax la article 50, 51 règlement intérieur Assemblée nationale, article 61 alinéa 2 ci constitution bi, wax député bu nekk session bu defee lu mu war def ci frégat danañ ko war a jàpp def. Ñu def ma maanaam instruction.
Waaw.
Jël li yoon wax. Loolu institution la ak jaay doole ak toroxal doomu aadama. Loolu dama ko mën a fàtte.
Dëgg la.
Kaso kun fa dëggal da nga ko fàtte.
Déedéet.
Kun teg sa doom feebar 2 at ak genn wàll nekk hôpital da nga ko fàtte.
Déedéet.
Kun nangu say kër nga sa triangle da nga ko fàtte. Kun teg sa entreprise bi nga daal suturloo nga 30 personnes si liggéey da nga ko fàtte. Mais sëñ bi Macky Sall li ma def mënu ma ko fàtte te mënu ma ko baal aussi, te loolu moo koy topp. Parce que ni ma nekk si kaso bis bu Yàlla sàkk wàcc naa kaamil alxuraan pour ñaanal Macky Sall Yàlla alak ko.
Loo ko doon ñaanal?
Yàlla toroxal ko.
Ah waaye gars yi dañuy bañ ku ko ñaanal lool de, dañuy bañ ku ko ñaanal mu torox.
Ah man de def naa ko ba noppi.
Def nga ko.
Te maanaam toroxtaange mi ngi passé maanaam génn bu ñaaw bi mu génnee ci réew mi. Parce que bu mu demee bay bëgg a dem bëggoon naa yokk mandat bi ñu ne ko du fi. Mu bëgg a dàq élection ñu ne ko du fi.
Waaw, Mais du jaay doole boobu, est-ce que teguñu ko ci Mansour Faye?
Waaw, loolu lépp.
Ndax Mansour mi ngi naan dañ koy jaay doole, mi ngi naan man tiituma.
Déedéet. Mansour Faye koy teg, Mansour Faye daa Mansour Faye daa wotoon na wax.
Lu tax? Citoyen la de, ab sénégalais la.
Mansour Faye lan lay wax?
Li ko metti magam oote na wax téléphone dañ koy jaay doole tey nañ ko génn mu jéegi notifié nañ ko nekk dootoo demati, loolu metti na de.
Waaye léegi bi ñu ko jaay doole ana léegi bi ñu jaay doole Ousmane Sonko, bi ñu jaay Ousmane Sonko ana Mansour Faye?
Mu ngi woon Sénégal.
Est-ce que wax na si? Est-ce que maga, est-ce que rakk wax na si?
Dégguma ko de.
Ah voilà, loolu mooy tontu bi.
D'accord.
Gis nga Mansour, kaay toog.
Mi ngi toog demul de.
Waaw, na toog. Waaw, na toog.
Mais sëñ bi yaa ngi suivre actualité.
Dañ ko soxla.
Gis nañu Ismaïla Madior Fall fan yi Maïmouna Ndour Faye invité na ko lu jëm ci wàllum ger goo xam ne dañ ko koy tuumaal ba mu wax ba sax xaw a jéggi wax naan bés bu waxee dëkk bi dina yëngu. Lu jëm ci bracelet électronique yi, tabaxu hôpital bi nga xam ne dañu koy boole yenn saa yi ci secret défense ak yu ni mel. Moom itam mbiram bettu la ndax moom nee na turam sax daf koo bett.
Waaw, bett na ma, mais wax ji dafa juum.
Dafa juum.
Waaw. Ministre de la justice, garde des Sceaux.
Waaw.
Yow bu fekkee reconnaître nga ne nit ñëw na la guerre 50 millions,
Waaw, nga delloo ko ko diplomatiquement.
mais da nga war a woo procureur de la République ñu aussi jàpp nit kooku parce que guerre yoon da ko tere.
Waaw.
Lu tax defu ko?
Dañ naan kii ger ak ki ñu ger yépp yoon daf leen di daan.
Lan moo tax yoon de lu tax defu ko? Yow ñëw naa di la guerre 50 millions nga nekk maanaam ministre de la justice, garde des Sceaux, mu leer na guerre la, mais waroo ko woon a delloo yam ci fi nga toog. Da ngay woo procureur nga ne ko diw ñëw na fi di ma ger, autorisé wul si loolu, ñu jàpp kooku. Boobu lay safe, waaye du safe léegi nii parce que jaan du tomb nga topp si wati bi na dem wuy ji rek. Tailleur de la constitution ba ma ko doon wax Assemblée nationale,
Waaw.
léegi tailleur maanaam bi nga xamante mooy bracelet électrique la, na dem wuy ji.
Ah sëñ bi nag yëf yi day mel ni jaay doole de, parce que bu Mansour wuy jee, Moustapha wuy ji, Sophie Gladima wuy ji, ñuy jàpp ne ci Assemblée nationale am na fa ñenn ñoo xam ne à tout moment mën nañu tekki seen ndombal tànk, ndax bu yàggee APR du jeex.
Waaw, même bu après doon jeex te lépp nekk dëgg jar na ko. Jaay doole amu fi te lépp xam nga ni si yoon la nga koy teg. Ni noonu def Ousmane Sonko, est-ce que gis nga la ñu def leen ko? Dem seen buntu kër yi maanaam tëj leen, am na fi? Amugu fi, du fi am parce que ñi xam na ni état de droit la ñuy doxal.
Nga amagul de.
Waaye nag ku yoon soxla, règlement intérieur nee na ku yoon soxla nga nekk député, amoo sañ-sañu gànt la yoon wax ci kooku, mooy dindi balaanu kiraayam. Ñoom loolu lañ ci am. Ku yoon topp topp la, bu demee ba setal la xam ne setal na la. Waaye nag lii nga xam ne mooy li am nii mooy reddition de compte. Ku yoroon àllu réew mi danga ko war a delloo noo ko yore woon, mais yoon def na maanaam ñu woo leen
Ba ci Farba Ngom ak rakkam.
ñëpp. Parce que Farba Ngom lan moo tax yoon woo ko? Dama tëb tëb moom dong moo fi nekk.
Déedéet.
Mais voilà, liñ ko tuumaal neen tuumaal la dindi malaanu kiraay ma ngi ñu téye. Léegi nan dem maanaam ba nga xamante ni yoon setal na ko wala ñu atte ko, ñu doog xam ba xam moo def wala defu.
D'accord.
Waaye nag man jàpp naa ni rapport yëpp du rapport Sonko Diomaye de, rapport yoo xamante ni ci nguur Macky Sall Macky tegoon conc bi lañ yëkkati rek. Mais am na yeneen rapport yoo xamante ni il faut ñu yëkkati tànk yi, tànk bi mu tegoon mooy rapport SGB yooyu, na ko Diomaye yëkkati tànk bi mu tegoon ñu yóbbu ko yëpp.
Ah. Waaw.
Yëpp daa war a leer de, lépp war a leer.
Dana metti, dana metti de wala?
Buñ paree nag ñoom ñu doo ko def seen i enquête bopp pour def seen rapport bopp, mais rapport yi rapport Macky Sall la. Noonu naa ñoom bu dee xalam nañ xalam Macky Sall mi fi nekkoon def rapport yi bàyyi leen ko fi. Waaye ba ma leen koy wax ci Assemblée nationale bi ñuy def Def li nga xam ne mooy pôle sécurité financière.
Waaw.
Wax naa leen ko de. Suur boobu Suur boobu la créé di dee.
Loo leen waxoon?
May leen leen lii ñu créé yi pour yéen la. Na ngeen bàyyi xel bu fi Macky Sall jógee, yéen ñëpp la ñu topp. Billahi, yàgg naa leen ko wax.
Mais gëmuñu ko woon.
Mais gëmuñu ko woon. Ñoom jàppoon ne seen nguur du jeex. Ñoom jàppoon nañ loolu. Da ñoom dañoo naagu woon. Loolu neex def. Mais xamu ne Yàlla rek moo fi nekk.
Dëgg la.
Moo tax loo muñ mu jeex. Tey xam naa ni bu fekkoon tey ban heure jot fi mu toll nii? Tey dama war a kana
14h58.
14h58. Xam naa ne bu fekkoon ne neex na ma sax, damay fanaani New York wala ma fanaani Paris.
Ah, nee na naan.
Maa ngi diplomate, maa ngi Amérique, maa ngi Canada, fu ma neex dem.
Ndeysaan.
Voilà, jub rek a wér. Jub ak dëggal rek a wér.
Dëgg la.
Waaw, na ñëpp jub. Teg si yoon fa seen liggéey. Voilà.
D'accord, mais duñu jeexal te duñu wax ak yow ci sa projet bi nga foog ne amoon nga ko, muy livre rouge bi, fu mbir yi toll? Ndax Pare na.
Waaw, livre rouge pare na. Pare na, waaw. Damay xaar sama xarit Ousmane Sonko, moom laa bëgg mu préfacé ko.
Ah, loolu dana rëy di.
Waaw, incha Allah, parce que bëgg naa ñu gisante sax loolu. Livre par bind nañ ko pare, mi ngi fi, war a nekk ay 120 pages, mi ngi fi. Mu préfacé ko rek, ñu tiire ko, moo si des.
Tiire ko.
Loolu laay xaar pour tirage moom, préfacé bi laay xaar. Ousmane Sonko laa bëgg mu préfacé ma ko. Incha Allah mii mai laa bëgg ñu lancé livre bi fa la nga xamante ni mooy benn hôtel si place yi, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, danañ gis loo xam ne si livre bi lu doy waar la. Livre rouge ku mu rëcc dootoo am livre.
Ah.
Waaw, Mooy livre de siècle.
mooy livre bu baax. Mooy livre du siècle.
Waaw.
Petit visible.
Waaw, petit partie visible iceberg.
Waaw.
Partie visible iceberg.
Dëgg la, ni nga ko waxee noonu la.
Loolu mooy li am sax, loolu laa ko tuddee.
Mooy li am de.
Benn maanaam lu tuuti lu feeñ ci jëf ju ñaaw ji. Mooy xeer bi ne si biir géej gi rek.
Dëgg la.
Xam nga Ousmane Sonko am na lu mu si rawale.
Waaw.
Boo xam da ko see wax. Mais man waaye ba kaay lire livre bi.
Incha Allah.
Incha Allah, moom laa ko wax pour mu préfacer livre bu neexee Yàlla.
D'accord.
Sama doomu ndey bi.
Waaw. Sa cousin.
Sama cousin bi.
Xam nga mbokk moom, mbokk nit mbokkam.
Nit mbokkam, waaw. Xam naa am ñoo xam ne seen xol yi du neex quoi, mais boo ñu taal gaz toog si de. Ah, sama diggante moom ku bëgg a yàqu yaa yàqu rek.
Yow daal samp nga daal fu mu toll.
Samp naa de, waaw. Léegi may guy gi.
Waaw.
Guy gi mooy procès bi te may guy gi.
Dañu lay sant di la gërëm, daal lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj rek.
En tout cas di la gërëm, di la sant bu baax ci dalal bi, vraiment di am mbégte ci waxtaan bu baax, di ñaan ñëpp jàmm, di leen ñaanal réew mi sama borom yokk fi jàmm.
Amiin.
Ak naataange, xéewal, te xam ni Sénégal yi nañ bañ yàkkamti, lépp dana ñëw. Am réew nag boo ko jëlee ci yenn circonstances, il faut mu dëgër, waaye dëgër gi dafa am fu mu yem, parce que boo xoolee am na ay jamono yoo xam ne dëgëroon na ban tudde woon téeméer bi, am na ku ko tudde woon ki may bañ a wax. Tey jii ñi fi nekk nii fekk na réew mi gën a dëgër jamono yooyu noonu, mais ñi ngi def tout incha Allah pour lépp normal jaaroon, te lépp loo xam ne mën nañ ko suñ énergie pour que Sénégal mën a développer dañ ko def, muy suñ partenaires yi, muy suñ liggéey yëpp dañ ko def. Di wax yëpp ni daal képp ku mënta jot Ousmane te mënoo jot gis Diomaye, maa ngi nii.
Ngaa ngi nii.
Lu nu war a faj boo ñëw
Ah, mi ñoon dégg nga yow mi doon soxla ne da ngaa soxla Sonko, sëñ baa ngoog.
Waaw, ku soxla daal ñoom.
Waaw.
Te mënoo àgg si ñoom, ñëwal wax ma ko, bu ne lu ñuy faj ma faj ko.
Dëgg la.
Bu dee lu ñuy dox ma dox ko si état bi.
Lii nag mooy bouclier.
Man daal loolu daal laay lijjanti fi doon, loolu daal laay doxal.
Jërëjëf, sant nañ la bu baax, gërëm la également, di sant di gërëm suñu internautes yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak ñun chaque jour ci Sans Limites. Yaakaar naa ne waxtaan bi di ngeen ci jëlee bu baax a baax lu leen neex. Donc dañ leen di jox rendez-vous beneen yoon ak beneen.